Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu ax, te di leen baalu ax, di leen jégalu bu baax tamit ci géej a tàbbi gi ci groupe bi. Tey nag dañuy yëkkatiwaat suñu kàddu rek pour jotul leen ay information ci programme bi nga xam ni dëgmal nañ ko, mu nekk suñu kanam, mooy lu soxal wàllu liggéeyu jumaa ji ak information yi nga xam ne si ni day soxal tamit lu jëmoon ci programme gàmmu Jëleeru. Li ci jiitu mooy ñu wax leen rek ni xalaat yi dafa jibaatoon ci nan la ñuy fexewaat ba mën a dajalewaat ab somme boo xam ne dañ koy dugal ci liggéeyu jumaa ji comme niñ ko defee woon daaw. Bi loolu amee nag, ña fa teewoon te doon ko waxtaane, muy waa commission jumaa ji, wala kon boog ñenn ci ñoom ña ko teewe woon, dañoo xalaat ni ginnaaw ba liggéeyu jumaa ji moom mën nañu sori na, mën nañu tamit des na lu bari, ndax ñi ngi toll ci war a jox waa C3S ci lu toll ci 32 millions yu teg ngir ñu liggéey grillage, grille yi ak fenêtre yi ak porte yi. Am na si lu nekk inox, am lu nekk aluminium, am na si lu nekk fer. Somme bi dem ci 32 millions et quelque. Ba loolu amee nag, ñu ni kon loolu bu génnee ci keesu